Ay ci ami fidèle internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci Wassare Célébrité. Xam ngeen ni à chaque fois lépp loo xam ne da di actualité, dañ leen koy indil ak sunu ay invité. Tey nag ki nu am di Jimbori, nekk chroniqueur bu mag foofule ca Albourakh Events TV. Xanaa rek ñu nuyu ko, bàyyi la nga nuyoo ak sunu ay internet, Jimbori.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, Kalidou ah.
Di jëmoo.
Di jëmoo ah, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur Wassare TV, xam nga, di nuyu képp nga xam ne yaa ngi may bëggee, di si jiital sama grand Abdou Aziz Sylla, Camara Mbaye Mbub, sama magi bopp, Ami Ndiaye bu groupe Topp Ka, présidente groupe Topp Ka ak Pël GP yi, xam nga, may jàmmee sama rak soxna May Jaxate, Alimatu Korea, bàyyiwuma kenn. Bin Jeng ma koy nuyu bu baax, di xarit si Awa Mbub, xam nga, di nit ku baax moom tamit maa ngi koy nuyu. Ami Fay, xam nga, Xadi Njaay di mag si ñoom Baye Njaay, xam nga, ma koy nuyu bu baax, di nuyu Abdou Aziz Ale Ndiaye ak Baye Ndiaye bi nga xam ni ci ñoom laa nekk. Wax dëgg Yàlla, ma leen di nuyu bu baax. Di nuyu Fifita, suma xarit boobu, moom tamit nuyu naa ko. Jàmbaar la waaye.
Albourakh, daa mel ni temps yaa ngi lekk sa xaalis.
Non, man Sénégal amul xaalis bu ñuy lekk.
Mbaado.
Xam nga, nit moom da ngay dalal sa bopp rek.
Waaw.
Waaw, boo defee sa xel li nga mën a am rek, da ngay dund.
C'est important.
Man nag defuma ni damaa war a am lii. Damaa def si sama xel li ma mën a am rek, ma yem si.
C'est important.
Loolu kese la. Moo xëyee dalal sama bopp rek. Parce que alal kenn mënu ko am. Ci soo alal lu ko waaye am am, bu xëyee day utiwaat. Kon alal du lu nit di am. Mais yow amal nit ñi rek.
C'est important.
Nit moom mun nga ko am, mais munoo am alal. Léegi nag ah, mun na ma am nit ñu baax. Waaw, jeex na.
Alors
bu ëllëgee rek boo fi jógee.
Jeex na. Ayca, ba tey dañuy commencer rek dugg ci actualité bi ak yow. Fi ñuy dooree ak yow mooy dañu gis Cheikh Ahmed Tidiane Cissé daal di def live di wax ci Cheikh Amar. Ñu dem bay wax que ni sax moom Cheikh Amar dañu ko bëgg empoisonné ci biir këram. Ba nga déggee wax jooju noonu, ana lan moo ci sa analyse?
Waaw, mais xam nga DJ, defe naa sooy wax benn wax, fi ma dëkk sori na trop ba mu jaral la nga jóg dox ak sa tànk ñëw fekk si ma pour ñu waxtaane ko. Du dëgg. Léegi est-ce que nekkul yow da ngaa war a sukkandiku ci ko xam ne dafa mës a wax dëgg pour ma wax?
Maanaam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé du wax dëgg?
Non, du musul. Xoola, nee na la ba muy wax ba léegi da ngay dégg chaque jour mu ne la am na preuve. Ban bis nga mës a gis mu génnee preuve?
Gisaguma ko.
Amul. Ba pare, xam nga ñun Sénégal, est-ce que xam nga danoo ñàkk fayda?
Lu tax?
Mës nga gis Cheikh Ahmed Cissé muy kaa Gambien?
Gisaguma ko.
Gis nga muy kaa ñi nekk Amérique?
Gisaguma ko.
Lan moo tax mu ñuy kaa ñun?
Lan moo tax?
Waaw, parce que suñu ñàkk ànd ak suñu yéenante lu bon.
Maanaam sénégalais moom mooy bëgg.
Non, xam nga sénégalais, Sénégal ak Gambie benn peuple la. Bu am ñaari président. Kenn mënuñu tàqale. Mais ñun dafa am lu ñu amoon te perte ko. Gambien yi téye loolu, ñoom continuer ko. Xam nga mooy lan? Mooy union bu ñu def seen biir. Xam nga ban union la Gambien yi am? Amul union boo songee kii kee song la de, déedéet. Booy wax loo war ta wax, duñ la déglu, doo am ay vie. Gambien Yàlla may na ko fulla ju toll ni du may lu bon vie. Sénégalais nag ñu si ëpp ci genn wàllu Sénégal am na ñàkk fayda gu toll ni lu boo waxee lu bon ñu may la vie. Léegi nag Ahmed Cissé doxu, xoola, da ngay gis ni nit ki ne nit ki kat dafa dox ci sama conscience, diw day dox ci sama mbaax, day dox ci lii, day dox ci laa, lu nekk am na. Doxin, façon doxin bu nekk nit di ko doxalee boo xam ne xamoo noo koy def. Mais ñun danoo xam nuñ koy def ba pare te defuñu ko ko. Mooy moom tamit mu xanaa am loolu Ahmed Cissé dafa maîtriser sénégalais yi. Xam nga loolu est
Daf leen maîtriser ci naka?
Xam nga ban maîtriser la leen maîtriser? Xam ni ñoom ñu wayadi lañ, mu songee leen wayadi. Ba pare wax naa la Ahmed Cissé daf ñu soxoree Sénégal, xam nga loolu dafa soxoree sénégalais.
La moo tax nga wax loolu?
Xam nga lu tax? Fi mu gën a bëgg fa lañ ko dàqee mu dem. Munu fee nekk mu yàq ñi fi nekk.
Maanaam moom dafa gàddaay.
Non, gàddaayul, dañ ko fi dàqee.
Dañ ko fi dàqee.
Waaw.
Ah bon?
Booy bi muy dem lan lañ ko jox? Du pelent. Mu daw. Du dëgg. Léegi ñimeetu fee jaar. Mais dem na, mais bàyyi na fu mu gën a bëgg. Fu mu mën a am fii ko gënal. Ñàkk fee mën a ñëw nag moo tax muy duulal Cheikh Amara, ku nekk mu duul. Zeyna Ndour bi nga xam ne moom mën na ko jur, mu duulal ko. Aada Bey mu duulal ko. Aada Bey góor la.
Dinañ ñëw ci kaawu Aada
Non, dama laa wax fen yi muy fen rek.
Si.
Non, man dama lay wax rek. Parce que tey man xam nga tey su ma gisoon benn gentleman bu takk jabar, du ma wax si yow naan la sa sëy day tas. Xam nga lu tax? Parce que gentleman nga, may gentleman. Comprendre nga li mu la wax? Ni nga def ba ñëw can sa jabar def yooyu yëpp di def xew. Su ma ko mënta def ma téye sama làmmiñ. Ba pare ma wax la dara. Moom ñun ñëpp Sénégal ak Gambie yëpp dañoo war a àndandoo ñaanal ko Yàlla mu dellu si si diine. Dafa murtam, nekkatul jullit.
Ah bon?
Lii muy def bu yonent fekkee woon rendi na ko.
Moom Cheikh Ahmad Tidiane Cissé.
Waaw. Bul wax Cheikh Ahmad Tidiane de. Cheikh Cissé.
Cheikh Cissé. Moom la ñu ko xamee en
Waaw, non, dama la wax dara. Cheikh Cissé, est-ce que xam nga papaam lan lay liggéey?
Déedéet.
Papaam si jàkka lay yendu.
Ah bon, imam.
Ku gàgg mu gàgganti. Ku dee mu jullee nga suuli. Kuy ñaan jabar mu may la jabar. Di doxal diine. Guy dina juri dëkk. Du dëgg.
Guy dina juri dëkk.
Waaw.
Maanaam ndono gi.
Daka dafa bàyyi ndonoom. Ba pare, est-ce que xam nga Cheikh Ahmed Cissé ak Adamo ñooyam? Yàgg naa la ko, yàgg naa wax baat bi nag, sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel. Xoola ak soko noo seres. Yàlla da leen a bind ci raasu nit, ci raasu nit. Ñoom ñu génn ci raasu nit dugg ci raasu kaña.
Ah bon?
Xam nga raasu kaña luy jikkoom?
Lan mooy Raasu kaña?
Fu mu génn ñu ne dóoral. Laaja Adama, fu mu génn ñu noq ko. Cheikh Cissé, Adama noq nañ ko fépp, fu mu dem noq nañ ko fa. Ndax jikkoom. Su ko dinañ ko noq, loolu du problème, dina ñëw bindal. Waxoon naa leen Adama dañoo wootante, ma ne ko dinañ la noq fépp. Man li ma xamoon mooy li muy jëmbat bis bu saxee foog mu féexlu ci garab googu. Dafa jëmbat garabu noq, garabu noq nag dem ba màgg Mu léegi mu siy féexlu, kon foog ñu noq ko.
Zirip ko waaye def ci ndox.
Léegi ma wax la kii Cheikh Cissé. Voilà, Kaolack, Medina Baye, wutukaayu tuyaaba la, n'est-ce pas?
Si si.
Fa lañ ko noqee.
Def ci ndox rek jàpp si mboor yi.
Du rawukaay la, rawukaay la Medina Baye. Rawukaay la. Rawukaay fi nga xam ne nit da ngay def musiba dem Medina Baye ñu nëbb la. Jàppale la. Nga jaaxle ñu ñaanal la. Nga soxla ñu jox la. Foofu lañ ko noqee, kon fan lay jëlee tuyaaba?
Mais est-ce que nekkul tey ñun sénégalais yi tey ñun ñoo bëgg ñu leen di kaa, parce que tey ñoom moom li mu am ci sénégalais yi wala li muy wax ci sénégalais, est-ce que nekkul ci ñun la ko jëlee?
Waaw, non, mais xam nga tey ma wax la benn affaire. Ahmed Cissé ak ñi koy jox kaay, ah, liggéeykatu Iblis lañ. Comme ni imaam yi di xëyee di liggéeyal Seyduna Muhammad. Mais ñiy jox Ahmed Cissé kaay ñoo gën a bon. Mais Ahmed Cissé moom bon bu doon ginaar la ba mu dee moo lekk gat ga.
Ah bon?
Moo gën a bon bon. Xam nga lu tax? Yow yab gi nga ma yab ba loo sañul wax nga wax ma ko, man ma wax ko. Moo tax maa la gën a bon.
Maanaam nettali xuloo.
Déedéet, yow da ngaa xalaat mbon. Mais waxuloo ko. Nga jox ma ko, man ma wax ko, maa la gën a bon. Bon am na ku gën a bon bon. Xam loo loolu? Bon ay qualité la, bon ci boppam. Am na lu gën a bon bon. Am na ku gën a bon bon. Ahmed Cissé moo gën a bon bon.
Ah bon?
Waaw, parce que da ngaa xalaat lu ñaaw, man ma waxal la ko. Ñun ñaar ku gën a bon?
Ki ko wax.
Maa la gën a bon. Léegi yow bu dee jantul man nga, guerrier nga ak sa papa li muy liggéey ci diine, gëm faydu baay, gëm Baay Ñas, yaa ngi dégg, abal faydu nga xam ni moo taal lu bëri ci Afrique. Sa papa topp ko, nga judd si, mu nàmpatal la si, bëkkatal la, yaa ngi dégg. Xoola ba la xoola boo ko gisee rek xam ni ñaseen la. Mais li newoon ci biir lañ rocc.
Ah bon?
Moo gën a bon bon. Te ñi muy waxal yëpp ñëpp a ko gën.
Parce que tey DJ, say ayibu bopp dafa laa war a doy sëkk balaa ngaa dem ci ayibi jàmbur. Est-ce que xam nga showbiz, ñoom mënuñu showbiz. Dañoo dégg showbiz rek. Showbiz du ci vie privée. Ci def-def am nga droit wax ci def-def. Mais amuloo droit dugg ci vie privée. Ba pare nit ki soo xamee lu ñaaw, yonent bi nee na soo xamalee nit, soo xamalee nit. Non, man doom sama yoon new si de, yaay seet noo ko réglé. Foofu sama yoon ne, xoolal fi may xool nga cadré. Gis nga yonent bi nee na soo xamalee nit 99 000 lu bon ak benn bu baax. Yonent nee na waxal benn bu baax bi nga bàyyi 99 000 lu bon
yu bon yi.
Mu demaat ba mu yàgg mu ne la sooy jëw, jëwal sa ndey mbaa nga jëw sa baay, ndax say tuyaaba la ñuy wékki di jox kële. Léegi nit nan la mën a toogee chaque jour nga ne da ngay live, chaque jour nga ne da ngay live, koo jógee dem ci keneen. Jaaga yàlla na ko yàlla yërëm. Daana ma wax benn baat. Nee na ma Jimbori, doomu internet ñaataat la am? Ma ne ko jaaga, est-ce que amul ay 10 ans kii? Mu ne ma bis bu amee 22 at ak 30 at ba jàpp 40 at. Mu ne waa, mu ne ma jàppal li ma lay wax. Di nga gis kuy dox ci mbedd, nit dab ko rendi ko ndax lu ñaaw lu mu waxoon nday jàmbur. Jaaga moom ma ko doon wax. Te wax na dëgg. Te ci lañ jëma.
Ci loolu lañ jëm.
Ci lañ jëm. Parce que xoola Cheikh Cissé moo doon aaya Adamo. Li Adamo doon def loolu lay def. Su weddee li ma ko wax nag ni lii du ci jëlee ndam, na laaj Adamo. France gi rek bi mu fa ñëwee dégg naa fu mu jaar ñu koy waaj a noq. Mu sonn bay bëgg a dee. Mu dem ba takkul jabar pour jëriñoo ko de, dafa takk jabar ji pour buñ koy noq mu àtte ko.
Ah bon?
Kon Cheikh Cissé lii mu nekk na ci génn. Na ci génn.
Mais tey jii nii ñu gis tamit ki nga xam ni moom moo di délégué Momar, mu daal di génn daal di weddi, waaye ñu bëri dañuy wax ci entourage ki nga xam ni moom moo di Cheikh Amar, di wax ni baaxul, di jiiñ tuuma ku ci mel ni délégué, di jiiñ tuuma ku ci mel ni Bouba ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër ak ay soxnaam.
Waa xam nga tey soo ma laajee loolu, maa nga du meññ lu dul soloom. Xam nga loolu. Mbokk yi nga am, boo leen gënee tamit, boo nekkee si jafe-jafe, ni nu mel loolu la ñuy génnee rek. Waaw.
Nu ñu mel loolu la ñuy wane.
Loolu la ñuy wane.
Kon ay mbokkam ñoo mel noonu.
Déet, li nit ku nekk kay li nga wax moom nga mel. Parce que tey nit ki tey Cheikh Amar, est-ce que xam nga Cheikh Amar, Cheikh Amaru Sénégal la. Ba pare ñu bëri dañuy wax ni Cheikh Amar dafa ñàkk. Yoratul. Cheikh Amar ñàkkul de. Est-ce que xam nga loolu?
Ñàkkul ba tey. Ah bon?
Tey la gën a bëri xaalis. Est-ce que xam nga loolu? Cheikh Amar, ñaata nit la Cheikh Amar defar fii, dimbale leen. Dugal loxoom ci télé TFM, dugal lépp. Jàppale ku nekk. Xoola alal ji. Comme dafa dem ba nekk mag, dafa xaaj génn wàllu alal gi jox ko yàlla. Pour bu yàlla na gudd fan, pour bu demee mu tëdd ci.
Tëdd ci.
Dafa jiital alal ji. Ñàkkul.
Loolu révélation la.
Ku bari xaalis la ba tey.
Cheikh Amar.
Ñaata nit ñooy taxaw ne la Cheikh Amar defar na ma lii. Tey doxatul de, mu ngi doxatul de. Mais xoola su fekkoon ne yàlla dénk na gaa yi xam-xam. Soo demee kër Cheikh Amar di nga fa fekk drapeau bu ñu samp bu def katu lu baax. Muy flaqué di def nii. Mais loolu il faut nga am xam-xam nga doog ko gis. Bi sëñ Saaliw di dund, kan moo bëggul woon sëñ Saaliw woo turam? Mu woo sa tur, soxla woon nga ko xam nga. Mais Cheikh Amar, Cheikh sëñ Saaliw da koo xam. Cheikh Amar xam sëñ Saaliw, sëñ Saaliw di ko liggéeyloo, di ko sant. Ñii di wax yëpp Cheikh Amar leen gën. Dallu Cheikh Amar moo gën ñii.
Ah bon?
Ñii wax ñëpp boo leen dajalee Cheikh Amar moo leen gën. Junni yoon Cheikh Amar moo leen gën a tekki. Moo Cheikh Amar juddoom fii ci Sénégal, ñun képp kuy sénégalais rëccuwuloo juddu Cheikh Amar ci Sénégal. Parce que Cheikh Amar dafa marqué empreinte am fii ci Sénégal. Ñun Cheikh Amar suñu fierté la ñun ñëpp.
Mais est-ce que ñu ngi fay
Am Cheikh Amar amul ay mbokk, sénégalais yëpp ay mbokkam.
Mais est-ce que ñu ngi fay naar bi xoromam? Parce que ñu bëri ñu ngi naan artistes yi nga xam ne mi ngi leen doon woy sax déggatu leen te woyatuñu ko.
Non, Cheikh Amar li mu dëdmal soxlaatul nitu àdduna. Parce que ku am ñaan la. Képp ku ànd ak Iblis dootoo ko jege fu mu toll nii. Xoola coow yi ñuy coow këram. Ñuy coow yëpp bindal seen tur ay Iblis lañ. Yàlla dina leeral lépp ci kanamu Cheikh Amar. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Li nëbbu woon yëpp mi ngi feeñ ci kanamam. Lu dëgg. Kon ñaanu wëliyu du fàddu mukk. Te sëñ Saliou da ko ñaanal. Xoola kuy képp kuy xeex ci kanamu Cheikh Amar, wala ngay xasante ci kanamu Cheikh Amar, mbaa ngay dóorante ci kanamu Cheikh Amar, mbaa ngay wax Cheikh Amar dara, sëñ Saliou nga ko wax. Waxoo ko Cheikh Amar de, sëñ Saliou nga ko wax, parce que sëñ Saliou moo ñu wan Cheikh Amar. Ku xas Cheikh Amar laa wax de. Xasoo Cheikh Amar, sëñ Saliou ngay xas. Te ku xas sëñ Saliou doo nit ku baax. Parce que sëñ Saliou dafa am lu mu représenté fii ci réew mi. Moom sëñ Saliou munoon na xoola sëñ Saliou bi mu fi nekkee toogul ci sëñ Tuubaay sama baay, déedéet. Bu te munoon na toog ci sëñ Tuubaay sama baay, dafa jóg def ba ñëpp xam li sëñ Saliou def. Mooy xale yu bëri sëñ Saliou moo leen defar. Xoola chaque jour nga dégg kura sëñ Saliou, yaa ngi dégg Moodu sëñ Saliou, Mouhamed sëñ Saliou, yaa ngi dégg Mbay sëñ Saliou. Tur bu nekk taxale nañ ko ak sëñ Saliou. Kon sëñ Saliou mooy kan? Te nekkatu fi. Kon def na dara.
Def na dara ci réew mi.
Ñii di xuloo seex si Cheikh Amar, ku siy wax lu baax ak ku siy wax yu bon yëpp, bu ñu xamoon kan mooy yoonu murit, du ñu xuloo si kanamu Cheikh Amar, dañuy ñàkke worma yoonu murit. Parce que sëñ Saliou, man Cheikh Amar sëñ Saliou laa ko jàppee. Déggoo ma xanaa? Cheikh Amar lu mu def noonu la, lu muy bëgg a def noonu la.
Mais est-ce que loolu du ko affecté? Parce que tey délégué Amar nee na dem na tey yéeg ci saalam, mi ngi dogg gis sax Cheikh Amar di jooy ndax li nu koy waxal, ndax gendarmerie dafa ñëw ba biir këram di ko wax ni dañoo jot alerte comme quoi que dañ la empoisonné.
En tout cas man daal lu ma mën a wax, du ma tudd kenn, mais képp ko xam ne da nga jooyloo Cheikh Amar, safara mooy sa kër ak kum doon. Parce que ñiy wax ak ñiy tontu yëpp ñi ngi tooñ Cheikh Amar. Parce que waxul, ñoom ñoo ko cokkatu di wax. Léegi lu tax bi Cheikh Amar di am doole defuñu ko woon nii? Nga nekk ba mënatu ko nga koy def nii. Bi muy am doole di mënal boppam, est-ce que defoon nañ ko nii? Cheikh Amar mun naa def si moom benn seede. Dafa am benn jumaa buñ doon jullee, fekk mu jóge Touba xaw ma fan, jàll si jumaa ba mu julli ba pare dindi 1 500 000 may ko waa jumaa ji. Loolu moom fekke naa ko si moom.
Moom Cheikh Amar.
Alors Cheikh Amar kon nit ku baax la daal.